Feugeula ak ñeneen, Feugeula ak ñeneen, ñu jékki-jékki ñu dégg ne Feugeula ak Fils de Lirou.
Waaw.
Soit boobu fan la jógee? Ci yow la jógee wala dañ laa jëlal combat bi wala?
Non, soit boobu dafa fekk ne waaw, promoteur yi ñoo ko monté rek. Promoteur yi ko bëggoon monté ko, xam nga, mu doon tamit loo xam ne man tamit sama passage la waroon doon, parce que tamit xam nga tegle naa trois victoires, gars yi doon ko monté, ma leen di daan. Kon tey jii bu ñu demee ba monté lii, ma ñëw ñàkk si, mais duñ def lu dul sant suñu borom quoi, parce que ñun waaw ay Baay Faal lañ, ay jaam lañ, dañuy nangu yee, parce que nangu day jël cërug bañ daal.
Est-ce que yow bi ngay jël Fils de Lirou xam nga dëggantaan kan mooy Fils de Lirou?
Non, parce que ñun tollaguñu foo xam ne tey jii nii maanaam dañuy xamante quoi, parce que ay xale lañ, amaana defaguñu fi dara si làmb, moo waral xam nga pour ñu xam ñu wala pour ñu xamante day jafe quoi. Dañuy jàmmaarloo rek ba si kanam ba ku ne génne, xam nga, waaw, ñu door ñu xam daal. Mais xam naa ndaanaan la, champion la, yee ñu koy ñaanal ndam li jikko lool bari Serigne Bamba.
Ñu bëri ne Feugeula day naagu ci làmbam, du jox adversaire am cëram. Foog bi Feugeula du ñëwee lan la? Parce que am na lu la gars yi di jiiñ de.
Way fëggu bi gën mooy loolu.
Am na lu la gars yi di jiiñ de.
Waaw, mais li ma gars yi di jiiñ tamit, man géemu ma géem boobu de.
Ah, am na lu ma dégg de.
Man nice de. Non, gars yi dañuy wax rek, mais nice de. Bari Serigne Bamba, gars yi moom dañuy wax rek, mais.
Nee nañ Feugeula bu Ngor bu ñëw làmb du lisit, day mooy loolu. Man daal ñemewu ma ko wax, day bii day bii day bii, moom daal lépp lay def.
Non.
Du samay wax de, waxu gars yi la de.
Non, gars yi dañuy wax rek, mais ñun ay lucide men lañ faa, ñun ay Baye Fall lañ.
Mais dëggantaan Feugeula yow booy génn sa kër yow da ngay dem ak bopp neen noonu noonu.
Barki Serigne Cheikh Ndigal Fall, ñun ay Baye Fall lañ. Ñun xalaatuñoo tux mbaa naan mbaa def boobu. Xalaatuñu ko sax.
Doo ñam tuuti sax.
Ñun loolu xalaatuñu ko sax, duñ ko géem sax. Ñun maanaam ay Baye Fall lañ. Ñun boo xoolee ñun suñu deret li tax muy tàng mooy tu tànk yi. Ñun
Mais doo xëcc tuuti sax benn kii yooyu ne benn liiru wala benn Siteu wutal ma benn kii ma xaw a xabtal yooyu noonu.
Non, gars yi duñ géem boobu noonu. Yow mooy lim la wax rek, ñun sëñ seen Ndigal Fall mooy suñu waaw. Te man damay taxaw si wetu sëñ bi, te sëñ bi ñaanuma Yàlla taxaw si wetam, xam nga, di am gàcce quoi.
Feugeula doo tux,
Du ma tux, du ma naan,
doo log, doo
waaye du ma sax gens yooyu.
kii.
Loolu amul fii, loolu
Musuwaar bi doo ko kii.
amul Ngor. Barki Serigne Bamba amul fii de, loolu amul fii. Billaay wallaay wa taalaay.
Mais ambiance bi ngay maye avant ngay bëre ji sa biir gox, spectacle bi ngay def noonu noonu, gars yi naan Feugeula day daanu, ñii ne daanuwul. Loolu lan lay def ci yow?
Mooy ambiance bi ñuy ambiance jour làmb ja wala?
Waaw, xëppoo soow beeg ci buntu kër gi affaire yooyu avant ngay dem.
Ah yee, waaw, ñun ay boroomi tuur lañ, bu dul dara ay lébu lañ, xam nga.
Waaw. Ok.
Waaw, dañoo am suñuy maam, xam nga, am ay tuur, xam nga. On est des lébu quoi, te xam nga dañuy dund, waaw. Deret gi day daw quoi. Ñun
Kon daanu bi ñuy wax dëgg la daal,
non, maanaam daanu bi peut-être gars yi ñoo ko gis, mais ñun bu ñu sottoo koo soow dañoo war a sottoo koo soow.
mais du daanu daal ci yow.
Waaw, du daanu quoi, mais xam nga, waaw.
Jël
Nga séeréer yi am nañ seen cosaan, keneen ak keneen am sa cosaan, joolaa bi xam nga, ñii di indi seen sabar yooyu noonu am deri guddi yi, ku ne sa cosaan. Mais ñun suñu cosaan mooy tuuroo soow, ñu tëggal ñu, xam nga, raga dugatun, xam nga. Mooy loolu, ay ku jaan maata sam xel dem si géej, xam nga, rap yi, waaw.
yëngatu loolu moo lay xabtal daal.
Voilà, tàngoor boobu nag ñun waa ñun tàngoor boobu moo ñuy topp ba esaat.
Ok,
Yee, noonu la demee.
ñu gis sa diggante ak Fils de Lirou, ngeen dugg si ci stade bi, ambiance bi Feugeula mel ni làmb ji moom moo ko moom, comme na woon fa woon rek, moom du delloo avance daal. Ambiance bi ñu gis nga dem bu doy waar, stade bi di riir.
Waaye ñun xam nga ñun maanaam loolu lañ baaxoo, parce que làmb maa dégg jamono yi dañuy gars yi ñu ne dañuy wàññi sabar yi, xam nga, dañuy wàññi tuuskat yi, dañuy wàññi tëggkat yi. Làmb bu si loolu dañee rek doonatul làmb, parce que culture lañ wax. Xam nga làmb bu si butéel bu si gàllaaj dañee, yooyu noonu yëpp dañ si, làmb amatul sens, kenn dootul seetaan làmb. Yee, parce que mbedd mi fii bu fi gars yi di dóorante, gars yi noonu àtte leen. Mais bu fekkoon mbedd mi fii dañoo langal xale yi wala ñu langal ku mu mënta doon, jox ko butéel, jox kii sengoor, gars yi maanaam amour boobu moo leen fa yóbbu, dañoo ñëw pour déstressé wu. Kon dañoo war a mën a def loo xam ne xam nga ku si ne doo am stress. Sénégalais yi soxoruñu de. Kon fekk ñaari nit rek ñu taxaw di dóorante, loolu neexu leen, ndax boo seetloo làmb bu arbitre sifflé ñu bëri ñu doon seetaan dañuy daw laaxatu, parce que bëgguñu gis ñaari doomu aadama yu dóorante.
Dëgg la.
Mais li leen fi indi mooy ambiance, xam nga, ki daw fii, ki daw faa, xam nga. Boo xoolee Abu Ñaase Dembis bu Ngor, Abu jàmbaar la, moom day dundal làmb, parce que day daw actionné fii, xam nga, xaaju, xam nga mooy loolu, gars yi yuuxu, xam nga loolu mooy affaire bi quoi. Làmb waroo fa ñëw rek toog na tekk ni nice, après ñëw bëre dem ñibbi. Non, gars yi soxla ñu loolu, dañ la fay xaalis pour nga ñëw bégal gars yi. Mais ñëwal nga ambiance kon ni ko Siteu di defee, ñëw fecc lu neex, bëre lu neex, waaw, lu la Yàlla jox nga xam ne loolu la.
Mais affaire boobu noonu ngay indi affaire boobu noonu di yëngal reporter, nan la tudd? Parce que reporter ñoo ma ko yóbbante te nee na bu ko indee ci stade, nu mu tudd?
Waaw, piano bi.
Piano bi, parce que gars yi nee na dootuñu xam lu ñuy liggéey.
Non, loolu suñu yëf la, loolu dafa garaaw de. Laay.
Mais loolu da leen di yëngal ñoom reporter yi.
Pam Maysa moo koy def, doomu nday Ibro Naajo. Ñu koy nuyoo Ibro, xam nga, au passage di nuyu waa Subatel musique ñëpp, Matar Diop seen DG, xam nga, maa ngi jël nuyoo bi di ko teg si loxo Matar Diop, di ko wax ne xam nga waaw mooy loolu bari Serigne Bamba. Mais clavier bi dafa doon loo xam ne xam nga loolu suñu yëf la. Loolu suñu grand frère Dubun moo ñu ko fi bàyyil, ne leen def leen si code, bu leen nangu kenn di ko jéggaani si yéen, jël leen loolu ngeen teexu, yéen a ko moom bari Serigne Bamba. Te loolu dafa neex, loolu saa yi ma ko indee esaat mooy loolu, xam lu la dañuy ambiance.
Mais gin après loolu bi nga ambiancé ba pare, nit ñi ne ci nga Feugeula ci la gëj a bokk ci làmb ji bi mu ambiancé ba pare.
Mais keroog man dama doon cuune quoi. Li tax ma doon cuune mooy que ne mosuma woon xalaat si àdduna ne booy bi am na fu ma jaar ba daan ma quoi. Mais ndeysaan.
Mooy naagu bi ñu lay wax.
Voilà, mooy naagu boobu quoi. Keroog fële naa noonu samay làmb yeneen sax daan naa naagu ba si biir géew ma def tekk quoi. Mais bésu defet bu ñëwee doo xam looy def.
Mais est-ce que da nga ko xeeboon Fils de Lirou, nga gis ko mu xaw a tuuti rek nga xeeb ko?
Non, pas xeeb sax, ndax man du ma xeeb doomu aadama, xalaatuma xeeb mbër, parce que bu ma xoolee li sama ginnaaw du ma xeeb mbër. Boo xoolee bi ma daanoo, bi ma jógee ba dar sama bopp, tribune bi laa njëkk a xool, daw songi barrière yi, bu ma ko fekkoon mu xam barrière yi.
Noonu def barrière yi.
Su ma ko fekkoon mu xam, parce que instant boobu doyal naa sama àdduna. Mais après ñi waroon jooy buñ la defalee rek kon amatoo loo jooy. Yee ñoom bi ne ma mbër champion, ñun kontaan nañ quoi, ndax wane woo fi ñàkk fayda. Man si laa door a soulagé wu, xam nga lu bëri dañ si man.
Mais nag ñu bëri ne Feugeula jotul woon nataangoom ci làmb, jotul woon ku mën a bëree ni moom, jotul woon ku mën a xeex ni moom, ku ñemee dër bi mu ngi koy doog a am, moo tax xale bi daa wane Feugeula.
Waaw, xëy na, waaw, xëy na kalaate na man rek, waaw, ndax tey jii bés boobu bu ma si amuloon defet ba léegi rek dañ naan kii joxuñu ko moromam ba léegi quoi. Mais lambang suñu kanam, lii jàngal na ma lu bëri. Defet moom boo ko amee moom nga la waaye da ngay wàññi wax, dem nekk sa ruux di liggéey yee. Mais jàngal na ma lu bëri.
Mais bi at bi soufflé ba ngay njëkk a daje, lan nga yëg? Xale bi am na kàttan ni mu tuutee noonu, doole bi toll ëpp na noonu.
Barki maam Serap Fall, man bi at bi sifflé bañ dalantee sama xel daa gën a dal, parce que boo xoolee fooram def na ma ko ñaari yoon ba ñetti yoon, mënuma si daan. Mais après si biir loolu si laa yaakaar ne xam nga ki amul fu ma jaar quoi.
Nga naagu daal.
Voilà, mais après relance bi ndeysaan moom tamit jàmbaar la, garmi la, dañ koy ñaanal saa su ne rek ndam li yal na ko jik.
Ndaanaan la moom.
Ndaanaan la, garmi la.
Da ngeen bëri keroog damaa yuuxu yuuxu boo xamante ne sax mënatuma ko.
Loolu laa bëgg, man bëgguma góor goo xam ne da ngay ñëw xam nga ma dóor la benn coup, xam nga nga sotta ko say ñandi daw taxaw na le wala jébal sa bopp suuf si. Man damaa bëgg góor goo xam ne dañuy jàmbaarloo, adduna kontaan, ñëpp kontaan, parce que sama combat boobu ko seetaan jar na grand combat, loolu jar na lu ne, jar na.
Jar na lu ne.
Jar na 5 millions wala 10 millions.
Waaw, bëri ngeen, xeex ngeen.
Bëri nañ, xeex nañ, te et puis public bi, promoteur yi ñu leen wax di leen geesu ñun ndaw ñi. Baa nga yëkkati benn 1 million rek xam nga, wala benn 1 million 200 ne nga fëkk am xam nga, demal nga jaay sa 10 bolok wala affaire yooyu noonu. Non non, nañ geesu booy ñu fay ñu loo xam ne tey ji mooy loolu. Parce que boo xoolee man li ma indi, xool Fils de Lirou lu mu indi keroog, diw nañ stade bi quoi, ñëw nañ ñëw grand combat.
Est-ce que du woon naa ko moo waraloon nga doon dugal sa loxo jàpp ba pare bàyyiwaat? Lan moo taxoon boo jàppee ngemb nga bàyyiwaat ngemb? Lan la woon?
Waa xam nga rek mooy bésu cuune rek, bésu daanu bu ñëwee rek, barki Serigne Bamba. Faaman bi ma tëddee ba guddi damaa yeewaat, taalaat sama téléphone, tàppe làmb ji doon ko setaan, ma koy setaan, di ko setaanaat, di ko setaanaat, di ko setaanaat. Après damaa sant suñu borom quoi. Li tax ma sant suñu borom mooy que ne man damaa xam ne man maa daaneel sama bopp, du dara lu ma daaneel, sama cuune moo tax ma daanu quoi. Mais loolu tamit sant la.
Keroog nañu ne Feugeula da doon jàpp gars yi ci mystique, mais kii da koo ëpp mystique.
Waaw, xam nga làmb moom, non, làmb moom làmbu xale boo jëlee mystique nga teg ko si rek nax nga sa bopp. Yee Fils de Lirou du dama ko ëpp mystique wala moom wala maa ko ëpp mystique. Yee làmb la, xam nga erreur mooy loolu. Ni nga gisee ne ñun maanaam comme li gars yi di wax mystique si làmb, ñun fii lañ am affaire de rap, ma affaire de maam, ay tour dem géej ut ay ndox, xale yi ñoo dem uti ay ndox géej ñoo jox la nga sotta ko, wala xam nga booy ñi ne daara ja bindal la alxuraan ne la am sangool bi baax na. Xam nga làmb aar lañ ko jàppee quoi. Yee mais tollooguñu foo xam ne tey jii dañuy rey lii wala dañuy rey laa ngir am lii, te yal na bu ñu yàlla, yal nañu yàlla musal si yenn xeet yu boni quoi. Mais làmb làmb la, lu mu laaj dañ ko siy def nag, làmb làmb la quoi.
Defet bi lan la la jàngal?
Defet bi jàngal na ma lu bëri, Jàngal na ma que ne làmb bu arbitre bi sifflé tee, waaw, del def tekk. Boo demee benn baaxul, dem ñaar baaxul, taxawal nga déglu sa adversaire. Parce que boo xoolee keroog làmb ji, man dama fournir, damay def ay action rek, di def ay action, xam nga mooy loolu. Après sama coach bi loolu la ma meree sax, parce que daf ma waxoon ne ma boo defee benn baaxul, nga def ñaar baaxul, taxawal nga déglu, xaar li mu indi quoi. Yee, mais jàngal na ma lu bëri, dina tax ma gën a yeewu sama bopp, dina tax ma gën a entraîné waat bu baax a baax a baax a baax. Yee.
Bi nga jógee ci défaite ba léegi, promoteur yaa ngi ñëw, ñu ngi lay proposé yeneen adversaire wala?
Waaw, ñu ngi may woo, ñu ngi wax ay avance, mais ba léegi waxuñu ma ne adversaire temps quoi. Mais ba léegi ñu may wax ndax ma dugal la avance, boo bëggee ma envoyé léegi. Loolu sant suñu borom la quoi. Daanu man ni ko ne yaa daan, loolu sant suñu borom la quoi. Yee, mais ñun duñ def, jëlaguma benn avance, duñ def lu ah fu ñu jëm.
Mais jëlagoo benn.
Ñun ñu ngi si làmb rek idi. Waaw, mais xama tey ji ñun defaguñu fi dara loo lu tax xama ñu ne jox leen ñu diw wala jox leen ñu kaa. Yee, defaguñu fi dara quoi. Mais ñaan nañ Yàlla tamit def fi dara ba gars yi duñu laaj wala ñuy laaj diw muy nangu loolu noonu. Ku mel ni kan? Mais Idi, yow da ngaa fàtte ne man yow laa woo nga may wax làmb, jëlal kii, jëlal kii, jëlal kii. Waaw. Wallaahi azim, barki maam Serap Fall ak weeru koor ñu jëm, mënuma la wax ne man kii laa war a bëreel wala kii laa war a bëreel.
Lan moo tax waaw?
Man noonu laa mel, man damay toog, gars yi ne man lii la rek, ma ne leen aywa.
Ok, kon daal xàmmee woo Janj ak Joor.
Man xamee ma janjax joor, noonu la demee quoi. Man des fois damay jël benn adversaire sax, xam nga, booy ndaw yi ñëw karaté tàkk sama kaw, xam nga, yow da nga sopp ku la jëloo lii, xam nga, nii naa nale, xam nga, ma ne non, garaawul yee.
Mais turu Feugeula bi, pourquoi nga dëkk Ngor dem ba jàmm gën jël Feugeula?
Parce que man
Lan nga gis ci Feugeula? Lan moo la motiver ba nga jël turu Feugeula? Lan la?
Waaw, ma koy nuyu au passage, taalibe sëñ Saliou bi, di wax grand bi ñun kontaan nañ si yow. Yee, ndax làmba ji bëri na ay fëgala quoi, ay fëgala, façon fëgala bu ne mu ngi fi. Mais ama tey fëgala bi lañuy dégg, xam nga, moom tamit mu joué suma carrière loo xam ne lu bëri la, ndax du jug si di waxtaan ak man, du jug si di ma xalal.
Mu ngi lay jàppale daal boo amee combat.
Def mu may jàppale nice, mu may jàppale nice. Et puis saf gi ma saf xorom nii ah ni ma mel si làmb, yee, damaa copier lu bëri si moom. Waaw, xam-xam ne waaw, bu daan dugg si làmb rek nga ne sa waay nii. Yee, maanaam dañoo yor jikkoy simbakat quoi, xam nga. Noonu.
Mais yow da nga doon siba.
Man daanaa simba ba léegi bàyyiwuma simba sax.
Kon looloo tax nga yor jikkoy gaynde daal.
Voilà, te ba léegi bàyyiwuma sax ba Serigne Bamba bilaay.
Ok. Mais Feugeula, nan nga gisee démb équipe nationale Sénégal dalal Égypte fii ci réew mi? Nan nga jàngatee football boobu noonu? Te est-ce que sénégalais yi dañ leen teeroo, waroon nañ leen teeroo noonu, def leen dóor fayu wala?
Ah, àdduna daal dóor fayu la quoi. Man loolu laa gëm de. Ku la dóor une heure, une heure et quart, xaar ko si mbedd mi, bu génnee nga fayu, bu ëllëgee dootu la dóoraat.
Kon daal yow sa gis-gis loolu la.
Waaw, mais noonu la, parce que tamit tey jii bu ñu leen bàyyoon ñoom naar yi ñu ñëw nekk fi seen jàmm, xam nga, bu ëllëgee Sénégalais bu ñu demee feneen, loolu gars yi di dund ak ñoom de. Ñu def ni man dama si d'accord de. Mais booy boobu noonu la Bamba, booy boobu noonu nekk marché noonu la tudd, xaw ma naka Guèye. Non, booy boobu noonu daanaan la de. Waaw.
Mbaa lim dem démb da nga cee kontaan?
Yee, lu mu dem dem da ci kontaan. Ana
Feugeula, est-ce que équipe nationale Sénégal am xam nga ci joueur yu bari?
man xam naa si ay joueurs yu bëri kay. Waaw.
Limal ma ci quatre rek.
Ay booy boobu noonu ndaamale na la Nampalis. Waaw, kooku dof la. Non, Sadio Mané moom ñëpp xam nañ ko, mais ay Nampalis.
Waaw.
Mais man sama joueur équipe nationale, sama joueur préféré mu ngi si banc bi.
Kan la?
Diao Baldé Keita.
Waaw.
Yee, parce que li tax mu doon sama joueur préféré mooy que ne wala demee ak xol quoi. Man dama ko seetaan depuis CAN bi, xam nga, comme ku bokk si coach yi quoi.
Ok, waaw.
Man dama ne ñëwul sax pour football, moom dafa ñëwee ñëw coach quoi. Yee, kooku naka ñëpp ñaanal te xam ne moom jàmbaar la quoi.
Ok.
Waaw.
Dese nga deux.
Yee.
Des na deux.
Ah, des na 2 jours.
Waaw.
Waaw, booy boobu noonu Bamba Dieng ndaanaan la.
Waaw.
Booy bëri ay ndaanaan la, ñoom ñëpp ay ndaanaan la ñu xam ay Krépin, xam nga.
Ak kan? Ok.
Waaw, ay Sidi Sarr, mais ñuy ñaanal Sidi Sarr, waaye Sidi Sarr suñu xaritu doomu ndey la. Waaw, Sidi Bouye Esaro pëcc, ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér.
Ndeysaan.
Waaw, Sidi Bouye tamit ñu ngi koy ñaanal Aliou Cissé geesu ko, parce que am nañ fi ay Sidi Bouye, am nañ fi ay Serigne Saliou Gueye, ma dikke kan ku ko xamul dégg nga ko, xam nga, Jibril Gueye, ñun ñu ngi lépp fii bari Serigne Bamba. Waaw, di leen ñaanal tawfeex rek. Waaw, noonu la demee.
Ok, Mbégte ak kontaante noonu la doon demee fii ci Major TV. Ah, ñu am mbégte ak kontaante bu baax ñëw fii ci Ngor, dalal fi doomu Ngor bi muy Feugeula bu Ngor. Dégg ngeen li mu wax, defet bi am na lu mu ko jàngal, parce que ñu bëri boo waxee ñu ne Feugeula day naagu, day naagu, mais am na lu bëri li mu ko jàngal. Feugeula, duñ dem nag te dugaluñu ay question réponse, après nga tàggatoo ndax waxtu bi daa xëccu jëm ci jeex. Kan moo njëkk a dugal bi stade kii Ablaye Wade? Kan moo fa njëkk a dugal bi?
Démb ah.
Non, pas démb, kan moo fa njëkk a dugal bi?
En si match bi. Xale lu Fadiga Gose Magique dof boobu fodoo la de.
Kan moo njëkk a nekk premier roi des arènes?
Premier roi des arènes su làmb ji ah. Oui, du Manga ah.
Non, xool rek yow, xool rek ñun ñaar la.
Oui, dafa mel ni Manga la de.
Ok, président assemblée kan la?
Assemblée nationale, président bi. Président assemblée nationale Aïssatou Diop Tall wala Aïssatou Diop Tall xaw ma.
Baax na, ba tey ñu jàll ci beneen. Yékini ci kan la jëlee roi des arènes?
Yékini ah. Yékini si Manga, si Tyson.
La ko jëlee ah.
Waaw, si Tyson.
Waaw, ci mën nga fa jaaree tàggatoo beneen.
Waaw, ñuy tàggatoo, li ñuy tàggatoo mooy xale yi di leen jéggaluwaat. Idi, naa bëgg nga jëlal ma xale yi moom nii barki Serigne Bamba. Ñi man dama leen di jéggalu, li tax ma leen di jéggalu mooy que ne man Yàlla ñoom la ma natoo quoi, man moo tax ma mel ni ma mel. Ñun alal sëñ bi lañ te ndeysaan bokk su taalibe sëñ Tuubaay tànneef la. Yee ñun dañuy sant Yàlla bi ñu sëñ bi tànnalee boppam, ñu doon ay taalibe. Yee ba ñu Yàlla suñu borom boole ñu ak tuutànk yi dañuy gën di sant, ndax tuutànk mooy àdduna. Yee moomin yi ñun dañ leen di sant di leen gërëm, di santaat waa Ngor, di leen gërëmaat, di leen santaat, di leen gërëmaat. Ngor, ku yoroon sa kurus di ma ñaanal, ku demoon sa sëriñ di ma ñaanal, lépp lu waaye mën a def daal si combat bi ngir rek ma am ndam te sunu borom nanguwul, sant nañ la, gërëm nañ la. Waaw, ndax yombul daal ñu doon ay xale yu xeebu xama ñuy jël seen fukki dërëm, seen dërëm, jël seen temps, seen lépp di ko def si ñun, loolu yombul quoi. Barki maam Serap di ko dénkaat Yàlla sunu borom mu koy teral foofu saa su ne, di ko teral ba biir Firdawsi. Di wax sama yaay Aña, yaa na ko fi Yàlla bàyyi mu yàgg fi lool. Su ma amee combat li mu dajale woon yëpp si at mi yëpp moom lay jël jëndee ko ceeb, diwlin, jënd jën bu bëri indi ko si kër gi, lépp lépp loo xalaat ne rek day dem si kindek. Sama yaay yooyu jënd na ko ñëw terale ma ko barki Alxuraan. Ma koy ñaan rek mu yàgg fi lool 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 lool. Dama am sama ñaari doom yoo xam ne ay mbër lañ, muy Liiru Jaan ak Sita. Ñaari ñooñu samay doom lañ, ku si ne sa yaay moo ko yëkkati tekk sama loxo. Ñooñu man dama leen di ñaanal, man balaa maa jot si roi des arènes ñoom yal nañ jot roi des arènes, tee ko lu yàgg door ma ko jox ne ma papaam teel. Ñooñu man maa leen bëggal sama bopp barki maam Serap Fall. Di bëgg sama moroomi mbër yëpp, di jégaluwaat samay entraîneur, di leen santaat, di leen gërëmaat ak sama gaay yëpp, waa Real, ñoom Bamba, ñoom Baye Mbaye, ñëpp maa ngi gërëm ñëpp. Sama boy ñoom Bangar, ñoom Raba, ñoom Mali Ber ñii, bàyyiwuma kenn. Jël naa liyo bi teg ko si loxo Bamba, mu tegal ma ko si loxo yi ñëpp. Di nuyu sama soxna, di ko gërëm Faris, waaw, di ko wax daal yaay Fall yàgg fi rek, waaw, yàgg fi ba am ngërëm li daal, waaw, di ko ñaanal Yàlla defal ko tawfeex. Waaw, di santaat ñëpp, di leen gërëmaat, di gërëm SBT, waaw, di la gërëm yow yaay Fall bi, di waaw Major TV, waaw, di leen gërëmaat, waaw, di gërëm yow yaay Fall bi Fatou, di gërëm Idi sama caméraman bu ñaawul bi, di ko ñaanal geli ñëw nopp ko, waaw, booy lébu yi kaay leen ngeen nopp Idi. Mu am fi Waaw, naa ko may aawa ñaareel, bëgg nga aawa ñaareel, naa la may aawa ñaareel Idi.
Ko may kenn. Kenn rek moom ñemewul.
Naa ko may benn kon, naa la may benn nga gérer, naa la may benn nga gérer, ah dinaa la may gérer nga gérer benn daal en tout cas. Mais sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, waaw, di wax Baye Fall weeru koor yi ñëw na, ñu waajal koor gi, waajal ndogu yi, mbedd mu ne ñuy ñaan suñu borom dëkk, képp ku romb mbedd mu ne rek, waa nga fekk fa tàngal, fekk fa café, fekk fa waaw mburu, ñu ndogu si jaama, xam nga koor ko si jaama, ndogu ko si jaama. Di invité ñëpp si koor gi, di leen wax ne waaw Baye Fall ñu ngi koy waajal fii si koñ bi, waaw, ñu ñëw ñu waaw ñu dund ko daal bar Seera Fall. Yeah.
Aca noonu lay demee, doomu Ngor bi moo doon wax noonu Feugeula bu Ngor. Ñu ngi amaan mbégte ak kontaante bu baax a baax a baax jàkkaarloo waat ak yéen, ah di ko remercier moom aussi bu baax a baax a baax, di ko jaajëfal ndax jël nañ temps bi tey moom mooy loolu. Mais di bëggee waa diaspora bi, di bëggee képp koo xam te yaa ngi bëggee Yaay Fall Tic Tic, maa ngi lay bëggee bu baax a baax, ah di bëggee kenn ci man. Am na wax yoo xam te jarul dégg, man yow la, am na wax yoo xam te jarul dégg de. Waaw, Doom yaay Ulay Matu, doom yaay Nday Koddu, sama bopp la jëri boobu, sama tukulóor bu ñaawul boobu, borom Europe. Maa ngi lay bëggee bu baax a baax. Yow yaa nekk fii, am na ñoo xam dañuy yàq der, dañuy yàq der, bu leen déglu, yow la. Aja indi sama caméraman bu ñaawul, bëggee naa la bu baax a baax, ah mbégte bu baax, ba beneen yoon incha Allah.